Dakar News 221, abonnez-vous.
Jaa ngeen jëf. Ñu am benn xew-xew fait divers bu am fii ci diwaanu Rufisque, rawatina ci quartier bi di Dangu. Benn xale bu jigéen boo xam ni jamono ji dañ ko accusé ni daal dafa xaw a daal di sotti lu tàng ki nga xam ne mooy borom këram bam ñàkk bakkanam. Ñu ngi nii ak famille ki nga xam ne mooy xale bu góor bi. Ñu toog ak koo xam ne maamam la. Maam booy, xanaa rek pour commencer, dañ leen di masawu, di la jaale bu baax a baax ci métit bi nga xamee ni moo dal seen kaw.
Jërëjëf. Waaw, ma di leen gërëm, di leen sant. Waaw, affaire bi nu mu commencé dañoo ñoom si boppam dafa liggéey ba wàcc, fekk fa nawleem, fekk fa xale bu góor. Xale bu góor bi daw, moom itam mu génn daw ne day bañ jëkkër ji dóor ko. Dégg nga, léegi jëkkër ji topp ci kawam, ñuy xeex ca mbedd male ca kaw. Ñu dem yee xaritam bu góor bi nga xam ne moom la tuddee doomam. Kooku ñëw arrangé leen ba yóbbu leen ba sa néeg ba. Ba mu leen yóbbu ba sa néeg ba, moom xale bu góor bi amul xol, daal di jël siwo tànk ndox. Bi mu tànkee ndox ne ko kaay sangu. Léegi xarit bi ne ko yow ni nga ñàkk fayda, yow xeex ak nit ba ñu lay arrangé nga di ko tànqal ndax na moom xol bi dara newu ci. Mu ne ko bu sangoo moo xam, bu sanguwul moo xam. Daal di da Maamoor na ko jàllal tëdd nga noppalu, bàyyi ko mu toog foofu nga jàll tëdd. Moom itam dégg naa mu dem jàll tëdd. Bi ñu demee ba mu guddi, ndaw si ci li mu wax, ndax wax na ko hôpital Diamniadio, wax na ko yaay xale bu góor bi, ndax yaay xale bu góor da ko ne waa Aminta, seen xuloo démb bi rek moo indi lii. Mu ne ah, man de xaw ma ci dara, damaa jékki-jékki rek gis néeg bi tàkk rek, Mamadou génn mbukk buntu bi daanu ci canal bi. Waaw, léegi nag yaayu xale bu jigéen bi wiiri di dox di naan dafay xaru. Dégg nga, moom ci boppam nag démb bu mu waxee dafa ne bu ma doon xaru damay sotti sama bopp yëpp dem fu kenn newul ba ma seey fa wala ma lakk ba xam ne deseetuma dund.
Ku góor ki kon wane na ni moom xaruwul.
Xaruwul, waaw. Lii ma nekkee sama jabar moo ma ko def, ci li mu wax, ci li mu wax rakam bu góor ne ko samay doom nag nang leen jël yaral ma leen. Waaw, loolu passé bi ñu nekkee hôpital Diamniadio, ñu nekk fa nekk fa nekk fa ba si ngoon gi ba ñu wàcc, ndeyam indi yónni xaritam butéel bii, dégg nga, ne ko boo demee boo nuyoo ba pare nga dugg, xaw ma xaritam la xaw ma rakam, ndax sama set beneen set bi nekk ak magam xamul ndaw si, nga jox ko butéel bii mu naan ko. Léegi bi ndaw si ñëwee nuyoo, fekk papa toog, mu ne Mamadou de laay laaj ma senior ba goro Fat Samba. Mu ne ko man mii de maay rakam, maa toog fii. Mu ne Fat Samba de moo ma ne ma ñëw nuyu ko jox ko butéel bii. Mu ne ko mère indi butéel bi. Mère bi di hésité. Mu ne ko indi butéel bi ndax man maa koy jox ndox, maa koy jox meew. Mère bi tey butéel bañ ko jox, xale bi jël butéel bi ci loxoom ci li mu wax. Léegi nag mère bi génn daal di jël oto ñibbisi. Sama set bi da xamu ko, mais turu Fat Samba la fa indi.
Indiwu fa meew, indiwu fa loo xam ne ko feebar moom lay soxla, waaye ndox bii rek lañ.
Waaw, mais mbokku jàmbur boo koy jox ndox danga ko, boo koy jox garab goro rek ngeen seq, dégg nga, danga ko war a yóbbu ba ci ay mbokkam. Yaayam a ngi fi ngeen janoo kër, papa ma ngi fi ngeen janoo kër, maamam xam nga fu mu dëkk. Bu dee lu baax nga bëgg, garab gi nga yóbbu ko ba ci ay bokkam, nga ne lii kat malade bi tax ma di ko def mbaa mu am pour mu am jàmm. Mais butéel bii wóorul, kenn xamul naan noppi la, kenn xamul naan dee. Amul lenn luñ ciy rafetlu. Waaw, amul lenn luñ ciy rafetlu. Waaw.
Yaa booy, wane nga ni dafa mel ni jàppante doxoon na ci diggante ku góor ki ak ki nga xam ne mooy soxnaam. Ndax it jàppante boobu lu daan bari lu am seen diggante la ñoom ñaar?
Moom mënuñoo toog semaine te xeexuñu mbaa xulewuñu, moolul am.
Ku góor ki wuy ji boromam, ki nga xamee ne dañ ko lakk.
Waaw, ci histoire rek la ñu dëkk nag, sëy bi histoire kese la. Waaw, fase na ko ñaari yoon, ñu ne ko bàyyi ko, mu tax ci tëcc rek. Waaw, ndax xes na koo bëgg. Waaw.
Te am nañ doom.
Te am na ñaari doom. Waaw, bëgg na ko, bëgg na ay doomam. Dafa dem ba bàyyi yaayam, bàyyi baayam, ndax jabaram ñibbi si kër jabaram. Waaw.
Bëggoon ay doomam waa kit.
Bëgg doomam, bëgg jabaram. Waaw.
Li ñu mën a jàpp jamono ji, yéen da ngeen jàpp ni xelu ku góor ki moo bëggoon a xaru moom, loolu du ngeen ko nangu. Li ngeen jàpp mooy xëy na dañ ko sotti lu tax.
Ndax loolu la wax sax, loolu la wax. Mu ne mun bu ma doon xaru du ma taal yemale, damay taalu ñor xom ñu sànni ji ma, te bu ma doon xaru du ma dem di dugg ci canal di sooy sama bopp. Loolu la wax raka ji.
Kon bi mu sottee ko wala ñu sotti ko lu tàng ba pare, dafa daw dugg si canal ngir sauver boppam.
Canal pour sauver boppam, waaw. Fa daw dugg ci canal pour sauver boppam.
Man gis naa image yi muy lu métti, mais je pense pas que ni nit dina def noonu boppam aussi.
Loolu la ñëpp wax nag, kenn du def sa bopp lii. Ku xam dëgg gis xale bi nu mu lakke, nga xam ne dañ koo lakk, waaw.
Xew-xew bi ameewul seen kër, kër soxnaam la amee. Ndax famille bi tamit, kër soxnaam tamit jot nañ leen jox ay leeral lu jëm ci li fa jot a am ak yooyu?
Man de li ñuy dox di wax dafa xar rek la ñu dégg ci ñoom, ndax seen tànk jamul fii. Fii seen tànk jamul fii, waaw. Te bi ñu koy yóbbu hôpital bi loolu amee sax, dem nañu ba yóbbu ko ba pare doog a woo rakam ju jigéen, te papaam ne ci kër gi, yaayam ñëw fi woon waaye papaam a ngi fi, ba yóbbu doomu jàmbur hôpital mu lakk, wool ay bokkam.
Kon bi mu lakkee, biñ ko yóbbu hôpital, yéen yëgu leen?
Waxuñu ko kenn. Waaw, ba mu demee la ñu doog a woo Kumba ci guddi gi, rakku ji jigéen ji. Waaw, papa fekk na sax papa ji xëy bay liggéey, ci yoon wi lañ ko wooy dem ba fan la wàcc fii sak mbaaw, foofu la wàcc. Docteur bi ne ko dañu am malade bu ñu indi fii, ñu ne sa doom la, ñu wax beneen tur. Dem ba ne leen kooku du sama doom, sama doom Mamadou Signor ba la tudd. Mu ne ko kon tur bi moo jaxasoo rek, waaye moom la. Dem ba daal di wàññeeku sak mbaaw jubal hôpital. Loolu est-ce que yoon la? Doomu jàmbur bu lakkee sa kër, bala nga ko yóbbu hôpital, wool ay bokkam, ndegam bugg nga lu leer.
Alors may fàttali ni xew-xew bi mooy Mamadou boobu dañu accuser soxnaam jamono ji, moom lañ mën a jàpp ni moom moo ko sotti ndox bu tàng boo xam ne ci la mujjee jaaree wuy ji boromam. Ndax yaay booy, mën nañu xam jamono ji, ginnaaw suñu borom def na kii du seen doom wuy ji na boromam, lan la ñu mën a jàpp jamono ji, donte ni yéen gëmul leen ni maanaam moom moo xarul boppam?
Ah, fi mu ne kay li ci des ñu bàyyi ci loxol Yàlla rek, waaw.
Lan ngeen di sant yoon aussi?
Liggéeyam rek, waaw. Loo yoon daal na def liggéeyam, Yàlla leeral lépp, waaw. Loolu rek la ñu bëgg, waaw.
Ndax mën nga dikk ak ñun si Mamadou, ñaata at la amoon ak it ci ban yëngatu la nekkoon di ci liggéey?
Mamadou chauffeur la woon, waaw, chauffeur la 94, waaw.
27 ans, 28 ans la.
Maçon la woon, waaw, mécanicien la woon. Amul métier bu mu mënul ci àdduna. Bu otoom paanoon sax, day nekk garage di raxas rek mbur am ngir am lu mu indil njabootam. Joxul yaay, joxul baay, lu mu am jabaram ak doomam, waaw. Lu mu am jabaram ak doomam, waaw. Joxul ndey, joxul baay, waaw.
Ndax mën nañu jàpp jamono jii nii am na ñàkk déggoo boo xam ne wala déggoo boo xam ne am na si digganteem ak famille soxnaam, ginnaaw bi nga xamee ne wuy ji na boromam, maanaam naw ñeen fi jot ngeen waxtaan ak yooyu famille soxnaam?
Ñun kay ñëwuñu fi, demuñu foofu. Ñun sax dem nañu, ndax sama doomu mag bi mu ñëwee fii ne ndax ñee ñëw nañ fi, ma ne ñëwuñu fi. Mu ne xaaral ma dem fa, ma ne ko doo fa dem, ñoom ñoo war a ñëw. Mu ne ma tante bàyyi ma, yoon laa bëgg, bàyyi rek ma dem wax leen ne Mamadou dee na. Mu dem wax leen ne Mamadou dee na, waaye egsi wuñu fi ba léegi, waaw.
Mu nekk une semaine d'après information yi nga xam ne am na ko, bim ko biñ sottee ko lu tàng wala biñ ko sottee ak fi muy jiyee boromam. Ndax une semaine boobu jot ngeen a gëstu ngir yoon xëy na am ay jogoog jéem a xam aussi lan mooy xew ci waxtu ba muy dund?
Papa ji bi ma ko nee da ngay dem def sa plainte ndax lii wóorul, mu ne ma wax dëgg Yàlla du ma accuser kenn, damay xaar ba sama doom mun a wax. Bu mu nee wax ma xam ku ko lakk, ma doog a dem si yoon, nde comme munul wax du ma accuser kenn. Loolu la papa ji waxoon, waaw. Bi mu waxee démb nag, boobu la ñuy doog a jóg. Moo tax ñoom ñu jiitu ñu ci rajo bi di weddi, waaye Yàlla mi ngi fi, waaw, Yàlla dina àtte lépp, waaw.
Moom lu jiitu muy wuy ji boromam jot na wax ni dañ ko lakk. Moom Mamadou.
Ba la wax ba ko rakam bu góor ba ne ko nanga ma téye samay doom, na nga leen jëli nga téyel ma ko, yow laa dénk samay doom, waaw.
Jot na préciser wax ni jabaram la tamit.
Ma lakk, waaw, loolu la wax rakk ji, waaw.
Jotul wax tamit lim ko sotti wala lan la ko sotteeg yooyu noonu?
Déedéet, loolu moom jotatuma leer sax, waaw. Moom daal dafa sentir tàngaay bi rek, nee na mu tëb ci li mu wax rakk ji, dafa sentir tàngaay bi rek tëb. Te jabar ji tam nee na moom itam dafa gis néeg bi leer naññi rek, jabar ji jàkkër ji daw du wuti canal bi, doo wut ndox topp ci kaw wala nga yuuxu say waa kër ñëw, ndax nga bàyyi ko ba mu dugg ci canal ba jële ci Yàlla moom ko. Yal nañu Yàlla ate.
Fi may jeexalee, yaay booy, du ñàkk am na message boo xam ne bëgg nga ko jàllale ci askan wi, waaye rawatina tamit ñi nga xamee ni ñoo yor mbirum yoon bi nga xamee ni jamono ji yoon rek moo mën a leeral mbir yi.
Yoon rek moo mën a leeral mbir mi, waaye may ñaax xale yu góor yi nañuy dugg ci ñi am kilifa. Waaw, jigéen boo duggee ci moom te amul kilifa, sa mujj fii rek. Te tam boo duggee ci jigéen mu ngay say mbokk bëggul, boo yeboo nga génn ci, waaw kese.
Nga nekk tamit, mën nañu wax ni mën nañu jàngee ci yéen ndax ay mag ngeen. Mu nekk ay faits divers yoo xam ne léeg-léeg dañ koy gis, ay jigéen ñoo xam ne dañuy joteeg seen borom kër di leen taal ak yu demee noonu. Mu nekk phénomène. Lan nga jàpp ni moo ko waral?
Dañoo nangootul sëy, dañoo nangootul sëy. Te jigéen, sëy mooy tiiraayam, sëy mooy tiiraayam. Ndax gis nga lii bu lii dara kii mujjam mi ngi si kanam, ndax am nag moom ay njaboot. Loo def sa jëkkër, billahi, bu soobee Yàlla dañ ko def say doom. Lakk bi mu lakk doomam, jëkkëram bi na seet ci kanam ba ñu dund te fekkee. Bu ma dee itam, nettali bi sama ginnaaw lay doon, dina ko gis, foog mu gis ko, ndax jëkkëram da koo bëggoon. Lu mu am jox ko, waaw, lu mu am jox ko, bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, waaw, bàyyi ma man mii di maamam sax mu mere ma.
Ndax bëgg soxna.
Ndax bëgg soxnaam rek, waaw. Billahi wallahi, lu mu am jox ko, lu mu am jox ko. Deful ker ndeyam dara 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 dara. Lu mu liggéey, lu mu am, bokk ko ak jabaram ki doomam. Bëgg a doom nag ba dof, waaw. Yal nañu Yàlla atte nag, Yàlla mi am atte, yal na nu Yàlla atte, waaw, yal na nu Yàlla atte mu leer nañ.
Booy, ñu ngi lay masawaat bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi toog ak koo xam ne xarit la woon ci jëmm ji nga xamee ni moom la ñu doon wax sànq ni jamono ji li ñu mën a jàpp mooy soxnaam moo ko sotti lu tàng ba mu jaare fa wuy ji boromam. Kii nag xaritam la woon, tudd Bàcc. Bàcc, pour commencer, dañ lay masawu di la jaale bu baax sa xarit bi nga xamee ni jóge na fi.
Maa leen di fay, bokk masa bi ñun ñëpp. Ma dem nag nit koo xam ne woon ku sori woon ci man la, ñu bokkoon dëkk Yaraax ba ñuy xale ba nuñ toll nii. Mën naa ni toxu mooñ tàggale te taxul sax ñu taxali ko. Dama doon ñëw ci kër gi fii chaque jour. Maanaam jabaram ji ko def lii dadul góor rek. Ak moo dem ba bàyyi na papam, bàyyi yaayam, bàyyi ñëpp ndax kooku. Man amuñu nëbboo, barki Seydina Muhammad. Mu doon ku yërëm yaayam ak papaam nag. Façon liggéey bu ne dugg na ci, lu ne sàcc rek la deful ak jaay yàmba. Lu ne dugg na ci pour teral. Du ko jox sax papaam ak yaayam, jabaram la koy jox. Ba muy am doom, kooku waroon na def ku ne lu bon ba mu des móot. Barki Seydina Muhammad. Def na ma nag loo xam ni néew ma mettiwu ma de. Dëgg la, yoon na def liggéeyam, waaye ba keroog ñuy tàngoo suuf baalu ma ko, parce que jël na lu ma gën a fonk sama àdduna. Barki alxuraanul karim, ma dem moo ma gën a lu ma am ci àddina. Dama doon nelaw, ñu yee ma téléphone ne ma bësal sa xol, moo dem ba dem na. Man leen fa la dem, xaw moo ni sax dañ ko rey, dama jàppoon daf feebar rek, Yàlla jël ko. Waa jëf ju ñaaw ji nii, nit kuy daj ci yow lu ne, amoo lenn loo koy fayee lu dul di tàngal ndox di ko ko sotti. Amaana nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla rek, xam ne nag ku baax dem na nag. Man nanguwuma ku ma gën de, waaye moo dem moo ma gën man. Bëggul dara lu ma metti, barke alxuraanul karim. Su yoroon juróom sax ma soxla ko, da koy xañ boppam jox ma ko man. Ñu ànd di dund. Moo dem ba fu ne dem nañ fa, fu ne foo ko doon gis man ngay gis ci wet gi. Amaana su ñëwee fi ba am fi yeneen xarit, parce que dëkkuwaay bee sori te mënu ma fi ñëw chaque jour chaque jour. Ñëw naa fi weeru koor am fi weer ndax moom day wàcc fi mu tëdd sax ne ma tëddal, di lal basang di tëdd. Li may wax yaay mën na ma seede. Mu doon ko baax nag, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, jéggal ko ay baxaaram, Yàlla bu ko seytaane teeru ci bàmmeelam. Waaye Aminta def na ma loo xam ne nag wóor na Serigne Saliou Mbacke, metti na ma.
Ci mu nekk loo xam ne lu métti la. Lan la def ci yow bi nga yëgee ni jamono ji liñ mën a jàpp ci accusation mooy soxnaam moo ko def lii? Mais aussi ndax am na ay confidence yoo xam ne mën nga ñu ko wax, loo xam ne xëy na xamoon nga ko ci digganteem ak soxnaam?
Man dama tëdd tey di nelaw quoi ba ay 5 heures yooyu noonu, raxam woo ma. Ki man dendaloon sax dafa mel ni dama ko sentir, ma ne ko décrocher ma téléphone mi, ne ma déedéet. Man de allo, nee naa ne ma bàcc na nga def, ma ne ko maa ngi fi, mi ne ma bësal sa xol, ma ne ko ci lan, mi ne ma moo demba dem na. Ma ne ko moo dem fu mu dem, nee naan mu ne moo demba gaañu na. Waaye ci saa si noonu waxuma ni maanaam ay soodeek affaire yooyu. Ma ne moo demba nan la mën a feebaree ba mën a gaañu te yaayam mënu ma woo wax ma ko. Ma ñëw fii léegi nii dégg maanaam Aminta moo ko sotti ndox, xaw ma ndox, xaw ma lu ñu wax.
Metti mu metti ma ne ñu ne police téye na ko, xaw ma lan.
Ndax yow am na yoo xam ni daan na xew ci digganteem ak soxnaam Aminta nga daan ko yëg?
Mu dem ba Aminta jubóole naa leen ba tàyyi. Barki Seydina Muhammad, jóge Yaraax ñëw fii. Aminta da doon bëgg dara sax, may xañ sama bopp man di ko jox ne moo dem ba garaawul. Comme li sama maam wax rek, nit sooy dugg ci famille te famille boobu bëgguñu la, da ngay xam ci ñi nga dugg. Te ndeysaan dégg nañ lu ne ñu bokk boole gumba tëxlu, parce que moo dem man su jëloon xaj sax indil ma ko, na ko ñëpp bàyyi, man dama koy téye parce que ngir lim ma téye. Li ñëpp doon wax dégguma ko woon, sama bëgg-bëggu xarit rek laa doon topp. Ma doon jógee Yaraax fii lu kenn dul yëg, ma dem këram am lu may jël jox ko, wala doomam ma jàpp ko dem jëndal ko ay bagages ñëw. Li may wax yaayam mi jur Aminta xam na li may wax nii. Ba si tuddam ñu dund ay teraanga yoo xam ne loolu maa moo rek moo tax mu dund ko. Waaye gor bu ne gor nga. Aminta moo dem ba su ko rayaloon taawam sax waru ko sotti loolu, parce que suñ fàttalikoo ci ginnaaw metti woon na torop, moo dem ba bedd ay famille ndax Aminta mu jaral ko mu génn këram dem dëkkali ko. Yooyu yëpp ñu boole lu ñu neex ak lu ñu metti. Aminta nag moo dem ba yàlla jël na ko, xamee moo ko lu ñaaw, lu rafet laa ko xamee. Moo dem ba sama xarit la, sama xarit bu sori ci man nag, barke Seydina Muhammad. Te Aminta jël na loo xam ne lu sori ci man la nii nii. Liñ ko police téye nii sax moo gën. Wër na Serigne Saliou, Aminta suñ jàkkaarloo woon moo dem ba suñ ko suulee midi dinañ suul Aminta midi demi, barke Alxuraanul Karim.
Ban dernier message boo yëkkati jëmale ko ci justice bi nga xamee ne jamono ji yëf yi ci seen loxo la nekk?
Non, justice fii nit day def li muy def, ñu téye ko fii benn 2 ans, 3 ans, après mu génn nekkaat ci jaamam. Nga koy xool sa naqar di wan ne ku yóbbu sa xarit kii la. Fii xam nga lu ñu war a teg, ku rey nit ni nga ko reyee noonu lañ la war a reyee. Barki Seydina Muhammad, ni nga ko def, coono gi nga ko teg noonu, noonu nga ko waroon defee. Mu dem ba amul lu dul ay waajuram. Tey ñii ñu yóbbu seen doom bu ñu yaakaaroon ginnaaw yàlla ak yonent bi, ñu yóbbu ko ci hasard yi nii, lu ñàkk fayda li.
Ñu ngi lay masawaat baax baax.
Dellu masa waaw.
Dakar News 221. Abonnez-vous.